Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc. Dëgër këcc benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel. Amul benn effet secondaire, amul góob bu weex. Waaye da ngay toj sa monde de. Waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc. Day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 këcc. Te dëgër këcc traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Àdduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.
Jërëjëf mbokk yi, di leen nuyu rek bu baax a baax a baax saa su ne di jàkkaarloog yéen fii ci Sénégal Buzz 221. Mbokk yi, ni ñu koy defee ak yéen saa su ne rek di dalal ay ndaanaan, waaye tey ma toog ak koo xamante ni yaakaar naa ni sénégalais yi miin nañ ko ci rédaction bi di Sénégal Buzz 221, suñu frère le champion Batika, nekk koo xamante ni saa su ne rek àdduna dañuy bëgg di teewlu ay kàddoom ndax it njëriñ bi nga xamante ne ni leen koy faral di boole. Ci loolu nag tey ma seet si waat ko rek, xam naa du ma woyal samay kàddu, dama koy nuyu daal di koy bàyyi mu nuyoog mbokku internet yi. Batika, maa ngi leen nuyu bu baax a baax a baax di la ziare frère.
Waaw, ñu ngi lay fay Sénégal Buzz 221. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur am déet, di rafetlu seen teewaay, di rafetlu askan bi yëpp daal. Di ngeen mën déwén ni ngeen mën lu ko raw, ndax vraiment seen waaw seen émission, seen nekkin rafet na. Waaw, vraiment di leen ñaanal daal wér ak gudd fan daal, ndax di xool àddina bi yëpp daal ñii ñëw di seet si Sénégal ba di déglu ay mbiram ak ay chaîne, ndax dafa ay kàddoom day rafet. Waaw, yal na Yàlla defal jàmm ci doole Cheikhul Khadim. Waaw.
Amiin amiin, yal na Yàlla defal jàmm ci doole Cheikhul Khadim. Dafay bokk rek ci actualité bi nga xamante ni dañu koy dooree ginnaaw communiqué yi ngeen ci def, kàddu yi ngeen ci yëkkati woon ba suñu borom jàllale ko ak jàmm, muy le 24 novembre bi nga xamante ni seen frère Mansour Ba moo ko tëggoon, joxoon ko Sénégalais yi, mu nekkoon journée bu neex a neex a neex a neex. Yéen ñi dëkkoon ak Mansour, yéen ñi nga xamante ni yéen a koy jàppale ci bëri, naka ngeen doon dundee événement boobu, Batika tey?
Waaw, ginnaaw di sant Yàlla, balaa ñuy def di ko remercier muy président Jàmbar Mansour, di ko ñaan Yàlla may ko wér ak gudd fan daal, yàggal ko suñu kanam. Nit ku baax, ku am yitte, ku am comportement daal. Lépp rek suñu papa père ba la ko jëlee, ndax papam père ba tànk yooyu mu doxoon moom la doon doxee. Am de lépp di ko ñaan wér ak gudd fan daal, di xale boo xamante ne xale bu am jom, am comportement, am lépp daal. Tey boo lu ma la wax tey téere la, di ko ñaan Yàlla na ko Yàlla defal wér ak gudd fan daal. Événement bi dugg nañ ci ba ginnaaw, dugg nañ ci ba génnaat ci daal, di ko ñaanal wii muy amaat, Yàlla na ko defaat muy amaat yeneen événement la, ndax Mansour ko am yar la, ko am comportement la. Di événement boo xamante àddina bi yëpp rafet nañu làmb ji. Waaw, àddina yëpp rafet nañu làmb, rafet nañu bis bi, amul xeex, amul dara, te GMI yi doy na lépp, doy nañ daal. Organisation bi mention spéciale daal, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla may wér ak gudd fan te bàyyi ko fi daal. Vraiment daal ñëpp a ngi koy rafetlu daal, muy xale boobu muy Mansour Ba, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, musal ko ci seytaan yi lépp daal.
Batika, lamb ji jeex, arbitre yëkkati ki nga xamante ni moo di loxo Modou Lo. Ci noonu nag mu bëri polémique, bëri coow boo xamante ne dégg nañ ci recours am, génneewaat victoire jox ko Modou Lo, ñu demaat appel, appel génneewaat jox Modou Lo li nga xamante ni moo di ndam. Coow loolu lépp ci làmb ji, naka nga ko jàngatee?
Waaw, tey boo dee xool dafa am loo xamante sax tey man bëgguma ci wax ci boppam di am de, ndax dina wax bëgguñu ci wax, mais foog ñu di ci wax tey, ndax da nga xam ne tey arbitre est le maître du terrain. Arbitre tey lu mu la sax boo defee ay recours da ngay mujj sonal sa bopp. Ndax moo tey boo dee seet bëri nañu bëri bu métti ci boppam am déet. Moo di mbër moo xamante tey, ndax Siteu sax boo dee xool moo soxla couronne bi, Modou Lo soxlawu ko. Tey moo waroon a ñëw xar fa bakkan, mais bu defee noonu Modou di ko attaqué, bu dóoree mu génn saaku yi am déet. Modou day mujj téye boppam rek tam àll jàll jox na ko victoire boobu, victoire bu sedd am déet. Ñoom dañu waroon a def tey max, tey waruñu def yenn recours yoo xam ne loolu rafetul quoi. Di xamal ni ko waa Parcelle 1 ba 26 daal, di leen xamal ni ko victoire bi Modou Lo yor ñun moo ñu gënal ci victoire yu mos a am yëpp. Victoire bi moo ñu gënal. Waaw, barke Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Lu tax bii gënal leen?
Waaw, ndax victoire bi dafa dañu yaakaar di ñu waxante woon ñoom ñaar tey ki Siteu bu ñëwee day ray Modou day ñëw tey. Siteu nu mu defee woon, nu mu ñëwee nekk defarul te taxawaay bu mu waxoon da koy jël, jëlul taxawaay bi. Am de mi ngi noonu, dañuy léewatoo di léewatoo ba ci boo Siteu ba ci saako yi, day daal di taxaw foofu noonu continuer léewatoom pour ba attaque bu danger amee rek mu génn saako yi. Xam nga tey ñun xam nañu làmb par rapport ñu kenn yàgg na bëre ñuy faral Siteu am de mi ngi noonu, te bu ñu neexoon duñ ko faral, keneen la ñuy faral. Waaw, comme nag day bëre mbër waa Parcelle ñu mu Modou gënal ñu ay bakkan, du ñu Modou jaral tey jaraluñu ko keneen.
Am de mi ngi noonu tey Modou ku muy bëre ñun moom Modou la ñuy ànd tey bu ñëwee tey wax loolu te defu ko tey ñu ne Modou dëggal bul attaqué taxaw déglu ko. Am de yàlla def tey ñu bëree combat bi neex ci boppam Modou te Modou Lo daan ko ci boppam di am arbitre yëkkati loxoom dañuy santaat arbitre di seetaat àddina bi yëpp di ko ñaan Modou Lo victoire bi yàlla na ko jik ndax ko victoire bu rafet la. Waaw, ndax Siteu bu taxawoon xeex di nga gis lu ne ci làmb ji mais nanguwul xeex ci boppam.
Nangul.
Waaw, dafa téye boppam bu ñëwee léewtoon bëgg Modou Lo def xam nga loolu rafetul quoi. Làmb bu ñu leen fayee neexal leen ko. Bu ko defee ñëpp dañuy am jàmm quoi ndax fii ragaluñ fi kenn dëgg rek la ñuy wax ci boppam. Xëy na nag taalibe la ñun Modou duñ ko wax dara mais xam nañ tey bu taxawoon tey làmb ji day jeexee neneen.
Mais naka ngeen koy déggee Siteu bu ne moo daan Modou Lo ci làmb jii nii?
Waaw, non si la bu waxee loolu xam nga ay supporter am lay wax nax noonu rek ay daan la mais daan boobu ñun mënuñu koo supporter. Keneen ku ci waxit kooku mënuñu koo supporter ndax dëgg la ñuy wax ci am de mi ngi noonu dëgg dëgg yàlla moo ko moom. Am de tey bëri nga bëri combat bi Modou daan na la nangul ko kii mais maa ngi ciy dégg yenn kàddu yoo xamante ni loolu rafetul. Làmb jarul liit ñoom ay mbokk lañu. Am bu demee ba sëy dox diggante loolu ay mbokk am de Siteu mooy xale moo war a defaraat kàddoom xam ne Modou magam la. Na mu njëkkee woon indi signature bi dafa noonu ah du ma ko jox du ma ko manque de respect. Ñëpp ñun te ñu toog déglu loolu Modou ñu ne xalaatu ñun xalaatuñu manque de respect Modou Lo. Am de xalaatuñu manque de respect Modou Lo am de Siteu ndax dañuy xam ne suñu rakk la suñu jarbaat la. Am de loolu tey lu rafet la quoi tey bu ñëwee di wax wax yoo xam ne tegginuwul yooyu kenn askan bi kenn rafetlu ko. Am de tey Modou bu demee ba jël initiative damay may day xale yi may bëri Siteu bokk na ci kon loolu comportement ak yar am na yeneen xale yu gën a supérieur Siteu sax te Modou Lo waxu leen loolu. Am mi ngi noonu kon boo xee dañu am mbokk lañu de kàddu gi dafa war a rafet wax ji gën a rafet ñu ko dégg am de mi ngi noonu. Tey Siteu tey man sañu ma ko wax dara sama mbokk mbër la suñu ñoo bokk mais tey wax bi wax bu dëgg kenn moomu ko. Yàlla moom ki dëgg sëriñ moomu ko kenn moomu ko yàlla moomam dëgg. Mi ngi noonu kon wax boobu muy wax tey ay dama lay wax yooyu tegginuwul.
Mais dernière face à face moo indiwaat coow li parce que dañ daan gis face à face bu Moussa na jeex dernière bi mbëri dañuy ñëw saafantoo.
Waaw.
Mais keroog dafa mel ni jour boobu mooy première signature.
Waaw, dëgg la dëgg la mais xam nga waaw mi ngi noonu tey Siteu lu bon bon moom dafa waxoon kàddu yi bu def dara mool mais bu ñëwee ba ci kàddu c'est face à face kaay jox ko sol ko ki mu mer indi ay gel loolu rafetul.
Keroog kàddu yi fa jib.
Làmb jeex na am de làmb jeex na nañ ñaan yàlla mayaat leen yeneen combat loolu moo gën mais tey mënu wax di fa waxante wax yoo xamante ne lu bon bon sax Modou kilifaam la mu jox ko respect tuuti. Am de wax wax boo xamante ñëpp ku ko dégg du am de ñëw akolaat ko jeex jeex na mënuñu waxaat ba làmb ji amaat mënuñu waxaat ba ñu jël victoire jox kee. Bu ñu defoon 190 000 yaa recours amul am de mi ngi noonu billaay wala max pas bo pas max pas recours max marga mooy pas recours am de monsieur recours xam nga yooyu rafetul quoi barke alxuraan ko yàlla def na dem nga di yow day mel dara daan sax ay quatre fois lay nurul ndax daan na la si géew bi am de nga demaat CNG joxaat Modou Lo victoire nga ak ci digg géew bi nga demaat def appel ñu joxaat Modou Lo victoire bi am de loolu day mel ay quatre victoire xam nga loolu rafetul quoi xam nga loolu rafetul quoi man dama bëgg ñu def ndax ñoom ñaar dem nañ ba ay mbokk làmb ku ne da ngay wax ñun làmb mënuñu ci génne ndax dañu bëri ay ponkalu mbër. Waaw, dama bëri Lac de Guiers 2004 bëri Cheikh Kane doom Papa Kane bu Caaro yàlla na ko yërëm xare ko àjjana bëri Santan ñi ngi bu Yoff bëri Jaguar bëri Lay Gaynde am de bëri Laasana bu Pikine bëri Pape Tine syndicat ah bëri Youssou Diop bu Caaro kon ñun làmb ñun mënuñu cee génne. Waaw, dañoo bokk ci làmb barke alxuraan ko dem mbapatu duubale jël ko biir bëri ñoom muuma jël final bi kon li ñuy wax dañuy waxante comportement ak yar làmb mënuñu cee dégg mais comme dem nañu ba nañu rafet seen kàddu gi xam ne na wutaat beneen combat jéem a ñaan yàlla may ko ci ndam muy Siteu moo gën tey mu di ndax dem na ba ay mbokk ñëw am de mais wax yu ñaaw yooyu ñun kenn rafetlu ko ci làmb ji kenn rafetlu ko ci làmb ndax dañuy teew loolu rafetlu quoi.
Keroog bi nga déggee waxtaan bi demee noonu kàddu yi noonu.
Waaw, dama xam ne Siteu lu mu woote woon defu ko dafa waroon a xam ne moo Modou Lo am na lu ñu bokk lépp ba xam ne boo gisee ñun ñëpp tey kenn sañul wax Siteu wax boo xam ne teggin na ndax dafa joxoon Modou Lo yar ak teggin am de bu ñu ñëwee wax ak moom lu baax nit mbër la ñëpp di ko tagg mais bu demee ba yoo xamante ne ku ne da ngay def ab ku ne day def lu ko neex ndax fii boo tëkkoo nit mu ragal yàlla la yeb. Waaw, ñun ku ñu tëkk bu ñu ragalee yàlla la yeb. Waaw, ku ñu woo géej 3 heures du matin fa la ñuy naafilee ñëw. Waaw, barke alxuraan kon bu yar amaatee ak comportement tey ak Siteu ni ko nit ñi bëggoon population bi tey ñëpp continuer si Siteu lii bu ko defee day dem ba day am de day yàq population bi tey mbër yu mag yëpp sax day dem ba nga xam ne bëri Siteu sax day dem ba du leen neexate am de ndax kàddu yi quoi ay xale lañu moom moo war a xam xale Modou Lo day bàyyi làmb bàyyi ko feek làmb ji mën na demaat ba ëllëg tey Modou Lo bu bàyyi làmb waa Parcelles di jàppale Siteu xam nga loolu mën na nekk ndax ñoom ñaar dem nañ ba day nekk ay mbokk kon dañu war a rafetaat Siteu rafetaat kàddu gi xam ni Modou Lo daal mbokkam la wax waa kàddu jeex na jeex na yàlla jox na Modou Lo victoire bi na ko war a félicité ñaanu ko ko.
Mais ñu bëri dañuy faral di wax ne wala ñu déggee ni kàddu yi Modou wax moo ko xaw a métti. Modou bu ne kuy encouragé dawkat yaa ngi koy ñàkkloo jom.
Waaw, dëgg la mais xam nga waaw tey Modou waxee loolu Siteu xam ne li ay mbokk lañ moom moo war a gën a nekk xale am de moo gën a nekk xale.
Tey bu Yàlla tey bu ma jote woon mag tey dañuy xool kàddu mag duñ ko xool, man sama maay gone ak sama kàddu rek la ñuy xool. Yow xale yaay rafetal say kàddu du mag am déet, ndax dañ naan kii mu ngi noonu rafetul, loo rafetul quoi. Tey Modou bu xamee xam ne yàgg nañ fa jox bu làmb dem ba waxante wuñ ci làmb ba làmb ba fee ba mu fee ñuy waxante lii, loolu rafetul quoi am déet. Siteu moo war a delluwaat nekk xale daal, xam ne Yàlla jox na Modou Lo victoire bi, na ñéeme entré waat wutaat beneen combat jéem ci rent. Loolu de loolu rek mooy làmb ji, loolu rek mooy làmb ji waaw.
Xaaroon nga dernier face à face bi Siteu jël couronne bi solo ko.
Waaw, man presque xamoon na Siteu bu ñëwee tey bu fa dernier face à face comme arbitre dem na def ko mu yëkkat moo gën a rafet quoi am de, mais maa daan wala maa def ni loolu rafetul quoi. Arbitre fii arbitre mooy tiré, mooy arbitre mooy jëkkati ndox bu doon loolu Brésil Maradona sax dugal na loxoom, arbitre validé ko am de, mi ngi noonu. Kon yooyu yëpp amul njariñ, arbitre est le maître du terrain. Yàlla yëkkati na loxo Modou jox ko ndam li, defaat nañu recours ñu jox ko Modou, ñu defaat appel ñu jox ko lu Modou. Xam nga loolu tey loolu rafetul quoi, loolu rafetul quoi, loolu day yàq làmb quoi. Surtout xale la, manqué dara ci làmb, mën na am lu ne ci làmb. Bu toogaatee defaraat comportement am, Yàlla mën na koo dimbali. Am de xam ni tey Modou expérience am mën na koo gën a jàngale sax expérience di ko defal ndax Modou booy nekk ak moom sax da ngay maanaam da ngay am da ngay am entraînement, da ngay am hygiène bi, da ngay am lépp, ndax Yàlla moo ko ko jagleel, kenn jàngalu ko bëre, don la ci moom. Waaw, kon Yàlla na ko Yàlla defal jàmm daal, loolu dafa rafet quoi, dafa rafet waaw.
Lan nga koy dénk moom Siteu ginnaaw ni nga xamante ni tamit loolu la jàpp wala tamit moom la ay mbokkam jàpp, parce que nee na Modou boo fekkee nangu nga waat ci kaamil ni daan nga ma ma solal la couronne bi, moom dafa gëm ni moo daan Modou Lo.
Non dëgg, mais tey bu ko gëmee dafa daan te arbitre bi xam nga foofu ñun waxuñu kii mooy mbër du àtte boppam, mbër du àtte boppam. CNG faraluñu ku Yàlla bind. Damay dégg sax ñuy jéem a menacé arbitre bi ay Malick Ngom ak Malick Sam am de yooyu arbitre kenn mënu koo menacé. Dañu yaakaar ne bu ñu sa defee plainte président CNG keneen ku ñëwaat day gën a yomb wala day kii ki fi nekkoon kii day ñëw rek eggale. Waaw, mi ngi noonu, yooyu nañu war a bàyyi. Arbitre et le maître du terrain. Malick Ngom ku baax, ku am jom, am diine, tey def nañ ko ba xool xam ni jox nañ ko Modou, loolu du dara. Xool nañu VAR yëpp taxaw xool kee def samp na karab kii def na am de ñu woo VAR ñëwaat tey ñëwaat moom bay VAR bi ñëwaatee sax yow ñuy defaat recours, ndax VAR bi après loolu rek lay attewaat. Arbitre ya fa nekk saytu ko ñoo koy saytuwaat rek am de, mi ngi noonu. Tey boo dee xool loolu rafetul quoi. Nu Modou na xam ne Siteu na xam ne xale la, ñàkkul dara ci làmb am de, jarul muy xëccoog Modou, magam la. Bu ñu demee ba gisee tey parcelle ñëpp wax ju rafet la ñuy wax ci Siteu, wax ju rafet la ñuy wax ci Modou am de, mi ngi noonu. Tey ñu wax comme ñoom ñaar ni combat ah combine la ak yëpp ñu ñëw mel ni ba làmb ji gën a danger, loolu rafetul quoi.
Mais est-ce que amee nii roi neex na Batika?
Waaw, dëgg la, mais waaw, roi moom boo ko bëggee am da nga koy am ni ko Modou jëlee ci Eumeu Sène rek ak ni ko Eumeu Sène nu mu ko jëlee ci Bombardier.
Roi boo koy am nan nga ko bëgg a am?
Waaw, mi ngi noonu, ay Bombardier nu mu ko jëlee ci Tyson, noonu rek nga koy xoolee. Da ngay ñëw attaqué, maa soxla. Waaw, man maa soxla tey, bu ma soxlaa dara man maay, bu ma soxlaa dara Dakar maay dem jëli ko. Da duñu jël Dakar muy ñëw di ma wër, man maay dem biir Dakar marché Sandaga maay dem wuti ko fa. Waaw, marché Sandaga du wekkeeku ñëw di ko di ma wër. Waaw, noonu rek nga koy attee. Nit ki loo soxla yow ci teg say stratégie taxaw. Modou nii lay bëree, man nii laay man njool naan nii laa koy defee stratégie at jëflanteeg moom. Bu ko defee loolu day rafet quoi, billaahi wallaahi taala. Mais xam nga rek làmb daal mi ngi noonu daal, barke sëñ Touba Mbacke mi ngi noonu. Nañ rafete kàddu gi rek, gën a rafete at xam ñun ñëpp ñoo bokk jàmm gën a parcelle benn la. Ay imaam a nekk jàmm gën, ay imaam ñoo nekk parcelle, ay borom xam-xam a nekk jàmm gën, ay borom xam-xam ñoo nekk parcelle. Kon su ko defee daal nañu gën a rafetlaat comportement bi daal, xam ne làmb ji jeex na, jox nañ ko Modou Lo fii ñu encouragé ko mu defaat bi abutaat beneen làmb daal. Ñëpp am na supporter bu mu di benn combat bi rek bu mu ko yàqal. Waaw, mi ngi noonu, wax yooyu rafetul quoi, yooyu rafetul, rafetul waaw.
Lan ngay wax ci staffu Siteu? Ñu bëri naan mbër dañ koy wax dëgg, ñi naan dafa am ñu ko desee wax dëgg, ñi ne ñi koy ànd ak moom xooluñu dëgg yi, ñu ko neex la ñuy gis. Loolu aussi ban jàngat nga ciy def?
Waaw, dëgg la. Tey xam nga tey Siteu bu ñëwee tey ànd ay ñoom suñu papa monsieur Recours tey mën na taxaw xool ba si yàgg Max Mbargane wax, mais xam nga ni mbër bul ko wax bu ko defal lu mu ne mbër chaque jour lu ko neex da ngay am da koy wax tegal charte. Waaw, nii ak nii ngay bëri, bu ko defee lépp day am taw fee quoi. Mais lu mu wax rek nga ni waa bëgg si loolu du yoon, ndax tey moom waru sax taxaw di CNG, loolu day démissionné waa CNG, loolu da leen yàq sax lu bëri, kenn dootu leen respecté, kenn ku du leen naw. Am na mi ngi noonu, CNG loolu da cee war a jël matuwaay. Bu arbitre attee ci man sama combat ak Jaguar noonu la, ban combat ko gën a métti? Am na benn combat gënu koo métti. Jaguar dawul, man dawuma. Am na dañu taxaw rayante. Ah, dóor na ma coup boo xamante ni teewul fa ma taxaw laa taxaw, génn ma ci géew bi, réussi ko, samp sama loxo ba muy teg kat teg droit bi ba muy ñëw, ma jël sama loxo téye ko ci ngemb li, arbitre ñëw xam ne comme fii danger la, mu arrêté waat combat bi, ma daan ko. Su ma neexoon ba ma dóoree mën naa raam génn wala ma daw génn, mais dëgg dafa am yoo xamante ni fa làmb ñëpp gën a xeex ba ñëwee ca ba ñu may yokkatee Jaguar def na recours ñëw, am na dañu confirmé ni man maa daan. Mais gis xam nga làmb noonu la te anamu tey kenn mënu koo di bu ñu xoqatal nit ñi wala dara. Tey ñoom dañu nekk ci arbitre bi, tey ñoom bu ñu gëmoon loi de CNG, bu CNG àttee loolu waruñu sax sikk sàkk.
Dañu war a appuyer li CNG appuyer. Am de mi ngi noonu. Siteu yàgg na daan na fi ay Zarko, daan na fi ay façon mbër yu bëri, daan na ñëpp kay. Am na daan na Papa Sow. Ah, mi ngi noonu. Te ba muy taa Papa Sow président moo ko tëggoon Mansour Ba. Ah, mi ngi noonu. Tey ba ñu ñëwee tey xam ne ñu bu bëree bëree bu rafet daan Papa Sow, Papa Sow tagg ko, félicité ko, demaat këram seet si ko, ah defante moom lépp. Am na ba mu ko taxaw di ko wax télé, nit noonu ngay mel. Am na fii noonu, nit noonu ngay mel. Am de mi noonu mënuñu takk ñu làmmañ ñu duñu wax, wala nga jël suñu gémmañ moole ko ñu duñu wax. Duñu dañuy wax ci làmb. Ñun dañuy wax kenn dàqu ñu woon bëre làmb. Tey ñu ngi ne sonnoon nañu ci làmb, mais ñoom lu en sens bu ñu am di fay ko ay millions, ñun jë xaar quart bi sax, un cinquième bi sax amuñu ko ci làmb. Am ni ngi noonu. Kon bu leen Yàlla dimbalee bay fay ko ay millions, ñoom dañu war a joxaat nit ñi cër di xam ne lii kat du seen coobare, coobare borom bi la. Am de gën a waxtaan, gën a waxtaan mu gën a am tawféex. Am de ñun ñuy fayeekul dara ci làmb kay ñoo waroon a xatraay di rey pono di xeex di mer. Am de mais ñun foo ñu xool suñu xol mi ngi mel ni glace ak meew ak suukar. Ah mais nañu am comportement, am yar, ñëpp ndekkaar xam ne làmb ji bu ñu ko yàq. Ci président CNG bu bees la, Malick Ngom, nañ ko ñaanal wér ak gudd fan. Am bu ko defee ñëpp dañuy am tawféex. Am de mais lu kii rek nga ne arbitre ni war a CNG, loolu rafetul, rafetul. Kañ la fi CNG bu bees bi ñëw? Mu amul sax 4 jours. Ah, ñëpp bëgg kii am. Gis nga làmb kenn moomu ko. Am de ku Yàlla jox victoire nga xam ne jox la, ku jox wutil leneen. Am de mi ngi noonu, ndax su Siteu mbër mu mag la. Siteu mbër nekkatul xar, mbër mu mag la. Bu demee ba dugg cour des grands, am de tey war na am ñoo war na am ñu bëri. Tey boo xoolee écurie Lansar, ah ñu ëppoon Siteu doole ñoo fa nekkoon 100 000 yoon. Ñu ko gënoon super yi ñoo ko fa nekkoon. Tidiane Faye ma nga foon, Neesa nga fa woon, ah ay super étoile, ah ay fëgale, ñëpp tey ñoo magoon Siteu 100 000 yoon. Siteu nekk booy bu ndaw tey bu ay ñu ko réel. Tey bu ñëwee tey ñi nga xam ne Siteu gënoon ndaw, bu Siteu ñëwee ba téye ko tey en mai, ñëpp tey mu njëkkat seen kaw, xam ne li jagalu Yàlla la. Ak comportement dafa war a xoolaat lu bëri ni kii kat ñi ma fi nekkoon ñëpp ndeysaan ñëpp ma ëppoon doole, mais bu ma demee tey ba ñëpp kenn mëntu, kenn déggatu fa kenn ku dul Siteu, loolu war na gën a xalaat boppam ni Yàlla mooy def li na nangu lépp, xam ni moo àddina amul solo. Bu ko defee Yàlla moo gën yi def nii, bu ko defee làmb day dem ba day yàqu. CNG ku geste bi ñu def, ku gisaat CNG xalab ko, loolu rafetul. Xam ne man nag nekkuma fi damay ñëw pour défendre CNG ak Malick Ngom, du ma bàyyi benn nit kuy taxaw di ko pàcc pàcc, damay ku ko jox damay ñëw génn sot defanteeg yow. Waaw, mi ngi noonu, nañ defaraat si dégg dégg yëg am de arbitre bi àtte na, jeex na, moom na continuer amaat beneen combat wane fulla ak fayda, jeex na, nit ñi bëgg nañ ko ba pare. Am de li ma ni chaque jour si ma expliqué, Modou Lo tey nit mënatu koo génne ci làmb. Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke, Balla Gaye nit mënatu koo génne ci làmb, Siteu nit mënatu koo génne ci làmb, Lac de Guiers 2 nit mënatu koo génne ci làmb, Eumeu Sène mënatu koo génne, Gris Bordeaux, VIP yëpp ku mënatu leen génne ci làmb, ay Bombardier. Nañu wax dëgg ndax dugg nañu ba pare. Kon bu ñu duggee ñoom ñoo war a indi exemple bu rafet pour xale yu ndaw yi di ko roy. Mais bu ñu ñëwee waxante wax boo xam ne wax boobu rafetul, yeneen góor yi bu ñëwee loolu rek la ñuy roy, duñ ñu làmb rek làmb ni rek lu la neex ngay def, wala làmb noble la. Kon ñoom bu ñu ko yàq, làmb du animal sauvage wala làmb sauvage wala làmb domestique, làmb maanaam dafa nekk lu rafet nga xam ne mi ngi noonu, ñoom ñoo ko war a ñëw gën a jaay ak li ñu leen wax lépp dara am ñu bañ la feeñ seen mbir ñaan diw moo wax li daw la nañ def.
Kon yow su ma la déggee daa mel ni kontaanoo de.
Waaw de, mais ko wax tey boo xoolee victoire, mais comme wax yooyu ñuy waxante Modou daan ko dama lay ñu xoma maa loolu rafetul quoi. Si Siteu am ak ñoom dem nañ ba sëy am seen diggante yooyu noonu, nañ rafetal kàddu gi ba naan leen du ci xam am de mi ngi noonu ba leen du ci loolu du dara. Modou ku mu daan du gàcce. Waaw, Modou ku mu daan du gàcce, daan na fi ku ne. Am de mi ngi noonu kay, bu la daanee jox ko combat ñu ko dox loolu santal Yàlla sax, jéem a xoolaat combat bi noo koy defaatee mu amaat sax nga jéem a ñëwaat balaa Modou Lo di bàyyi. Waaw, loolu rek mooy yoon, barke alxuraanu karim. Waaw.
Ci làmb ji yaakaar naa ne combat Modou Lo ak Siteu jeex na, gis nañ li ci am, gis nañ ni mu demee. Siteu promoteur bi moo ko tëgg trois fois, moo ko tëgg contre Papa Sow, moo ko tëgg contre Lac de Guiers, tëgg ko combat royal.
Dëgg dëgg.
Ñàkk solal couronne boobu noonu ndax du indi dara seen diggante?
Non du mais.
Am na ñu bëri ñu ne daf ko waroon a solal par force parce que moom moo am défaite.
Waaw, solo lu ko kay beneen yoon moom it bu ko Yàlla dimbalee leen kaay defal kooki day mujj bañ loolu la. Laa moom nit moom loo def rek lañ lay faye, loo ko loo liggéey rek moom ngay gañ. Ndax kaay solo Modou ko arbitre bi valide nañ ko, CNG valide nañ victoire Modou moo daan, kaay solo ko couronne bi mu jeex. Am de bi moo gën a rafet quoi, bu ko defee ñëpp am salaamata. Mais comme solo ko daal def na lool, loolu amul benn problème. Ñu am nañu ko ñëw solo Modou Lo rafet na, loolu du dara, jëlaat na ko ñibbi yóbbuwaat doo ko parcelle, mi ngi mu tegaat, jeex na tàkk. Mi ngi noonu, làmb moom noonu la rek, mi ngi noonu, làmb moom noonu kese la. Waaw, làmb moom noonu kese la, bu la Yàlla dimbalee nga ñu daan la nangul am de, mënoon nga daan du la jig, mais kii moo daan dafa jar sax coow wala rek monsieur ko ngeen bokk, yéen a bokk famille benn la. Ah non, fii lee jeex na kër ga am, bu ko def ñëpp dañuy gën a akko ne ñaan kii Siteu sax taalibe la, sëriñ taalibe bu muy woote sax dañ naan vraiment kii taalibe bu rëy rëy la. Ah kii vraiment tànk mi sëriñ bi nu mu tuddati sax waaye sëriñu Modou Lo bi.
Sëñ Modou wala Siteu bi.
Waaw, seen sëriñu Modou Lo, sëriñu Siteu bi.
Sëñ Sidi
Waaw, sëñ Sidi alxuraan, ah vraiment sëñ Sidi alxuraan tànk yu muy dox moom la Siteu dox. Xam nga loolu dafa rafet, comportement la quoi. Am na ndax taalibe la, Baay Faal la. Am na, mais bu defee loolu tey day ñu bëri ñu am duñ ko rafetlu quoi. Ndax CNG mooy joxe arbitre tey, mooy joxe arbitre, mooy joxe verdict. Arbitre mooy joxe verdict. Waaw, mi ngi noonu, kenn mënu ci dara, mooy tiré penalty, mooy xool lu ko neex def ko. Am de dem nañu VAR, ñëwaat ñu valide bëri waat, am de yëkkat loxo Modou, jeex na. Am de loolu moo gën a rafet quoi. Lu yenn yi xaju ci, yenn yi xaju ci. Siteu borom baax la, am de taalibe la, ñëpp bëggoon nañ ko daal, mais yi bu koy waral defal daal man du ma bëgg yi quoi, ndax Modou magam la, sëy dox na seen diggante. Am de nañu rafetewaat comportement rek, gën a am yar ak teggin, xam ne lu weesu na daal. Ñoom ñaar ñooy mayante xaalis, Modou jël na ko, ñu fay ko xaalis boo xam ne mosu koo gagné ci xaalis. Am de kon loolu na sant yàlla rek ne ah Modou kii na ma dama comme kii waat no kaay ñu bëriwaat bi pat du ma annière mais kii dafa rafet quoi, moo gën a rafet quoi. Bi ko defee moo day sawar sax kii, mais ay wax yoo xamante di tegg yoo rafetul quoi, rafetul, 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 rafetul.
Rafetul.
Waaw, surtout ay xale daal nag jéem waxtaan, jéggulaat Modou, ñu waxtaan mu jeex tàkk, moom mooy xale. Waaw, jeex na tàkk, waaw waaw
Moom mooy xale na ñëw dem jéggalu ki nga xamante ni moo parce que loolu mooy àdduna.
waaw, waxtaan waaw mu jeex. Mooy àdduna, mooy àdduna. Ku mag na topp yonent bi, ku mag na topp, ku topp toppaat. Loolu boo ko defee ñëppay am de. Boo demee ci sëriñu murid yi noonu la. Waaw, bu sëriñ bu mag bu nekkee ci kaw toog photo ñu seen ñu suuf lañu, loolu comportement la, loolu taalibe la. Yonent bi bu mosaana toog ñu seen ñëpp ci suuf la ñuy toog, loolu comportement la. Waaw, mi ngi noonu, kenn du lem sa tànk, kenn ñëpp dañuy lem seen tànk yi du waaw, lem seen tànk yi am de, am jeex na tànk, mi ngi noonu.
Kon bu roi bi toogee ñëpp dañoo war a toog.
Boo ko defee waaw, ñëpp a war a wàcc suuf, yëkkati félicité ko, yëkkati comme boo ñu wàccee sa cubay mën na tim, ndax foofu dër la, mais mën nga jóg rek yëkkati sa loxo, xam ne ànd ak comportement ak dal daal, bu nga xam ne roi bi ñëw na, bu ko defee ñëpp am dal daal ak jàngale.
Bu roi bi ñëwee ci làmb kon ñëpp war a wàcc suuf.
Waaw, day gën di rafet daal, billaay wallaay.
Day gën a rafet. Ci tàggatoo bi, adversaire Modou Lo kan nga gis?
Waaw.
Parce que dafa am ñu ñu proposé ñoo xamante ne nee nañ ñoom la Modou war a bëree Sa Thiès, Tapha Tine. Am sax ñu ànd ak Modou ne seen troisième combat ak Balla lañ bëgg. Yow sa bëgg-bëgg wala yow ci li neex làmb ban nga gis yow Batika?
Waaw, xam nga nag man tey boo dee xool tey, man tey ba ma la xool tey làmb tey, man tey Modou bëre may booy yëpp, man tey neex na ma. Am de tey mu may ñeet neex na ma, mais xam nga tey mbër mi moom mooy yor roi bi, mooy xool tey ñu ko neex, moo gën a moo tey moom yor roi bi moo gën a xam lu jaaru ko man. Am daal képp ko Modou daal ni bëgg na ko, am de tey na nga préparé pour jëflante Modou, ndax ñëpp xam naa ni Modou la ñu bëgg a bëre, ndax roi bi ñëpp ko bëgg, couronne bi ñëpp ko bëgg, barke alxuraan karim. Tey koo yee troisième bu jëloon cinq avance mën na delloo cinq avance ñëw bëri Modou, ndax couronne bi la ñuy wut. Ndax boo xoolee di si yow di nga gagné ci ay publicité, di ñëpp yow la ñuy xool, sa làmb day neex. Am de bu barke boo jaayoon bi 30 000 sax sa làmb day neex, amateur 30 000, supporter carte yëpp day neex, ndax yow yaay roi bi, yaay yor publicité, ndax dugg ci Modou beneen exemple la. Am de mi ngi noonu, bu ko defee moom mi nga xamante mooy roi, ñëpp moom ñu koy bëgg. Tey Modou tey mën na xool tey ku ko neex, wala mu xoolaat ba fin saison bi di waaj a ñëw mu bëriwaat quoi. Xam nga tey nit ki.
Mais yow ban combat moo la gën a neex?
Waaw, man combat yu ma ko gën a neex tamit, combat yu bëri tey Modou mën na bëri tey, am mën na bëri tey Sa Thiès. Tey bu fa Modou bëggee boobu combat bi, combat boobu day neex. Tey Modou tey ay Tapha Tine combat bu day neex, Modou ak Reug Reug combat bi day neex. Am de mi ngi noonu tey ñoom ñëpp ku mu ci woo tey ni kaay da ngay bàyyi lépp di bëre moom, ndax couronne bi la ñëpp doon wër. Ah, mi ngi noonu tey combat yëpp neex na daal, mais nag lu mu neex ci man, moom mi yor couronne bi ci moom lay gën a neex ak ku mu choisir. Waaw, man damay wax rek. Waaw, mi ngi noonu, ku ne da ngay wax kii ni gi man poulet ginaar poulet de pays moo ma dàqal, kii ni poulet de chair moo ma dàqal, mi ngi noonu, kii ni man copine moo ma gën a, kii ni man ginaar waaye nu mu tëdd waaye kii ni man naat moo ma gën a. Yaay xool ginaar lu la ci neex rek. Waaw, mi ngi noonu, kii ni man cuisse de poulet yi man moo ma gën a, yéen importé kenn, yaay xool lu la neex, moom mooy xool lu ko neex daal mu def ko. Waaw, ndax tey Sa Thiès am na jom, jox na nit ñi respect. Am de Tapha Tine taalibe la moom tamit, ndeysaan yàgg na ci làmb ji. Am de mi ngi noonu, mi ngi noonu, tey mën na xool ku ko neex daal, bu ko neexee to moom daal mooy choisir. Waaw, ndax man li ma choisir du tax moom mu choisir ko. Waaw, mi ngi noonu, nañ ko may daal mu noppaliku, am tawféex daal, noppaliku, xoolaat nu muy kiyee ku am, ndax roi du caaxaan. Waaw, xool nu mu koy kiyaatee daal ba jël préparé waat, mi ngi noonu, mi ngi noonu, bu ko defee daal yàlla defal ko ci jàmm daal. Waaw, yàlla defal ko ci jàmm.
Am solo ba tey ci li nga xamante ne moo di waxtaan bi ak jotaay bi ñu seqoon ak suñu le grand Batika. Di kontaan bu baax a baax a baax ci kàddu yi, ndax it lépp rek kàddu njëriñ la ak kàddu boolewaat ci li nga xamante ne moo am ci làmb, ndax it kenn rafetlu ko waaye kenn bëggu ko, te ku ci ne rek am nga ci kàddu boo ci mën a sànni ngir delloo si ñi nga xamante ne ñoo nekk ci moment boobu noonu. Batika, ma bëgg bu baax a baax a baax ci kàddu yi. Yan kàddu ngay dénkaat Siteu, dénkaat ko waa làmb, dénkaat ko Sénégal ñu daal di tàgg?
Waaw, Siteu boo dee xool tey li ma koy dégg bëriwul, xale la, jàmm gën ñëpp bëgg nañ ko, waxuma la jàmm, monde entier ñëpp ko bëgg, xale la, am na comportement, am déet tey am na doole boo xam ne sax bett nañu bëree bëri, am déet am na hygiène de vie, am na fii tey bu ñëwaatee continuer maîtriser ko tey yàlla mën na koo dimbal lu ne ci làmb ji daal, am déet ndax jàmm gën ñëpp bëgg nañ ko, nit ku baax la daal, am taalibe am lépp daal. Jàmm gën tey bu ñu nee Siteu tey boo nee jàmm gën Siteu ngay njëkk a xool daal. Tey musuma gis mbër mu mel ni jàmm gën mel ni Siteu, bëri naa bay waaj a bàyyi bëri, musuma gis mbër mu populaire yi nekk dekket jàmm gën si Siteu laa ko gën a gisee. Kon loolu bu xamee xam ne mbiru yàlla ñëw na, na jéem a toog dégg wax mag ñi ñu koy wax dëgg, mu am lu muy teg tànkam, bu ko defee lépp daal day am tawfeex, yàlla defal ko jàmm ak mbooloom lépp ak famille ak waajuram yépp daal ci kàttanu Cheikhul Khadim. Waaw, di waxaat waa làmb ni ñu leen mel kontaan naa ci yéen. Waaw, li ngeen di dagg neex na ma, am det fi ngeen teg affaire yi neex na ma, yéen mi ngi noonu noonu rek la. Waaw, bu leen kenn yuuxu, bu leen kenn rag ab tëkku ba ngeen ragal.
Dagg bi war na wàññeeku.
Non, ankay ba dagg bi wàññeeku na, mais bu ñu la waxee heure xam nga yooyu du bokk ci moom, dañuy ba yooyu du bokk am de, ndax bu làmb ji organisé rafet na, def na lépp tey ni ngeen ko déggee daal noonu rek nañ ko bëggee ci boppam. Waaw, yàlla leen yàlla defal jàmm, téye leen ci kattanu yonent bi, ci doole di doole suñu yonent bi, doole Cheikhul Khadim daal, bu ko defee lépp day am tawfeex am de. Modou Lo di ko dénkaat ni ko moom it suñu rakk la, parcelle 1 ba 26 daal vraiment tey ni mu ñëwee tey parcelle ñun desee lu ñu ko dara tey, su bàyyi woon bëre sax sant nañu yàlla, ñëpp moom la ñu wax, ndax yóbbante rek la am, dama koy wax ndax fu ma tourné sikki mi ngi noonu ñi ma waaw mi ngi noonu, waaw mi ngi noonu. Tey bu ma neexoon tey Modou tey neen parcelle ne moo desee luñ ko dara. Waaw, luñ leen deseel Modou Lo, ah dinaa leen ko wax tey waa Parcelles Assainies yëpp 1 ba 26, xool quartier, xool fu gën a yaatu, xool benn fu yaatu ñu def fa benn monument bu rëy, ñu tuddee ko monument xarañ loo am daal. Loolu daal lañu deseel Modou Lo, Modou Lo deseel tuñu dara daal. Xool fu ñu koy def, bu fekkee mën nañu koo def ba ko kii église bi foofu def ko fa monument Modou Lo, wala ñu ñëw ba unité 9 wala ñu ñëw ba unité 24 daal def fa monument bu rëy rëy tuddee ko monument xarañ daal. Ñun daal Modou Lo desetuñu, waa Parcelles ñoo ko desee loolu am de. Yàlla téye ko fi daal, vraiment kontaan nañu daal. Combat yu mës a bëre yëpp daal, combat bii moom a ci gën a neex, barke sëñ Touba Mbacke, billaahi wallaahi taala. Combat ndax dañu waxante woon ñëw taxaw moom mu dëggal boppam, bu attaqué Siteu anière génn saako ñaari yoon ñetti yoon di comme la mu wax ñun def nañ ko ci boppam, moom moo taxul bëre. Kon yàlla na ko yàlla defal jàmm daal. Combat yu Modou Lo bëre yëpp daal ñu Parcelles ñëpp dinañ ma combat bi ñu gën a neex, ndax indi na état, indi na forme daal am de. Tey boo gisee gaañ-gaañ boobu sax delluwaat na ci loo xamante ni jàngalewaat na ci làmb, ndax Eumeu Sène ak Gris Bordeaux tey fii la ko dóor gëb gi ba écart yëpp teppeeku, tey Eumeu Sène di attaqué ba yàlla defal ko ci ndam. Mbaye Gueye Tigre de Fass R4 ba ñu xaroon ci moo tax tey gratam gën a yokk. Tey Modou Lo kon gratam multiplier waat na ci ñu ko gaañ fii ni ba muy xeex ba ñëwaat ba yëkkati loxo ñu jox ko victoire. Kon loolu sant yàlla la. Yàlla na non gaañu bi maanaam gaañu bi lu mu mën a doon rek, mën na doon ku mën na doon xuri, mën na doon gajji gajji, mën na doon la te am de.
Mais gaañ bi lan la, coup la wala?
Te Modou lu mu ne gajji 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 gooju rek la ñuy valider. Kon gajji gajji la, yàlla na ko ci yàlla defal jàmm, defal ko ci tawfeex ci doole Cheikhul Khadim daal. Yàlla may ko wér ak gudd fan, may ko famem daal. Modou daal ñi ngi ci ginnaaw ba illaa yawmi din, di ñaanal suñu combat bi ñu jëm ci muy Francky. Nelawatuma naanatuma, barke alxuraanu karim. Ndax combat Modou boo gisee sa président jàmbar dama doon kii béy, mais combat Franc bi bu defee 2 semaines laay dem këram ànd ak moom, nekk fa tëdd fa ànd ak moom ba yàlla may ñu ndam ci kaw Ama Baldé ñu ñibbi si. Ndax waaw non dëgg la, barke sëñ Touba Mbacke di Franc di xale boo xamante ni lépp lu muy def daf ci supérieur, déggal nit ñi, am yar, am comportement. Aliou Franc xajul sax ci gaynde gu ndaw. Asama barke alxuraan ko xale la, am na comportement, am na doole daal. Vraiment daal ñu ngi koy ñaanal, àddina bi yëpp nañ ñaanal Franc, yàlla na ko yàlla may ndam ci kaw Ama Baldé. Di combat boo xamante ni ñëpp ko bëggoon tey, di combat boo bu Franc taxawee billaay di nga xam ne Franc taxaw nag, xale bu ndaw làmb xale ko moom. Te Franc xale bu ndaw boo xamante ni bañuwul dara, Parcelles Assainies ñëpp a ngi ci ginnaawam 1 ba 26. Barke sëñ Touba Mbacke du ànd du bouge, 1 ba 26 ñu ngi ci ginnaawam. Yàlla na ko daan jël bu leer nañ bu amul benn werante daal, ndax Parcelles Assainies koo tourné daal muy Franc rek, Franc Franc Franc. Tey combat boobu daal di ñaan ñëpp jàppale ko daal. Képp ku taxaw ne yàlla na ko Franc may, yàlla na Franc daan Ama Baldé jël bu leer naññ daal. Ku déglu sama kàddu gi na nga wax loolu tey bu ko def amulee, ndax Franc xale la, am na doole, am na hygiène de vie, am na comportement. Entraînement 24 heures sur 24 lay entraîné, toxul naanu deful lenn, barke Rasulullah. Fu 18 heures jotee, barke Rasulullah, mi ngi naan préparé ma sama lal damay tëdd ak yooyu. Nga xam ne lii comportement la ak yar ak tegi, demul fenn. Kii daal xale boo xamante ni yàlla na ko yàlla defal jàmm. Yàlla non ba barke Rasul, attaay sax du ko naan.
Bokkul ci mbëri di def bi Franc do naan
Damay attaay sax du ko naan. Kon booy wax ay café yooyu noonu damay bëgg a mer wala ma commencé doom mi ngi noonu, mi ngi noonu, du génn du def fer fu te boo gisee état Franc nga xam ne kii xale bu am doole la, barke sëñ Touba Mbacké. Yàlla na ko yàlla defal jàmm daal, di ko ñaanal daal fu mu ñëpp. Franc mi daal combat yëpp tey musuma dem stade, tey daan naa dem, mais bii laa fas yéene wàcc ci suuf. Waaw, gunge sama rakk ji, sama jarbaat bi, yàlla may ko ndam, ñu jëlaat ko, ëmbaat ko, indiwaat ko fii daal. Vraiment daal Franc kontaan nañu Parcelles 1 ba 26 ñëpp nañu génn jàppale Franc 1 ba 26.
Am Grand Médine, jàmmalaay, Cambérène, bàyyiwuma kenn, barke alxuraan ko.
Mais nag dafa am lu may lancé nga wax ko.
Waaw.
Muy décembre bi, ku soxla pétale yu doy waar yi nga xamante ne en gros nga ci wàccee.
Dëgg la dëgg.
Loolu foog nga lancé ko fii parce que fan su Batika ñëw jënd si.
Waaw, dëgg la dëgg. Waaw, dëgg la dëgg. Waaw, sama fan si di leen ko lancé tey. Boo gisee tey pétale yi, boule de feu yëpp am naa leen tey. Boo am de képp koo xamante ne bëgg nga ci boppam am de na nga ñëw te 21 am naa façon boule de feu bu ne am na, mi ngi noonu tey, lépp jàppalante kese.
Ñi nga xamante ne mënuñoo ñëw bëgg numéro bi nga livré leen, jox leen numéro
Waaw, dëgg la. Ku waaw, bu ñëw te bëgg ne wax leen sama numéro, ñëpp xam nañ ko, 202 77 03. Fu ma waay woo rek, boo bëggee ñu livrer la ko façon pétale boo bëgg daal, ñu livrer ko ba sa kër nga. Yëpp am na fi, yu xale yu mag ak yëpp daal mi ndax fin d'année ak parfum yi yëpp daal, lépp daal, ay parfum, déodorant, chambre, lépp daal am na, ay saabu, savon Marseille.
ak parfum yeeg yëpp.
Ku bëgg daal, boo ñëwee ñu livré la ko. Maay ñëw ak sama tànk livré ko ba sa kër, nga gisaale ma gën a jëflante yow ñibbisiwaat. Waaw, numéro baa ngi noonu, 202 77 03. Loo ci bëgg ci pétale ñu indi la ko daal, ndax lépp foo la daal am de feet année bi mi ngi noonu daal. Bu ko defee ñëppay am salaamata, am jàmm, xewal daal. Yow di bàyyi la Yàlla, bàyyi la fi suñu kanam. Waaw, ndax nit ko am comportement la. Chaîne bi dama bëgg ñëpp di ko gëstu, di ko lire, ndax chaîne bu baax la. Boo xoolee lu yóbbu nit njariñ rek moo ne ci chaîne bi, amul leen loo xam lëndëm nekkul, mu nekku, lu leer rek moo ne ci chaîne bi. Yàlla na la Yàlla defal jàmm, may la wér, may wér gi yaram daal. Loo bëgg yaa xam, Yàlla na ko Yàlla def ci daraja Cheikhul Khadim. Waaw, billaay, di remercier ñëpp nag. Mën na am ko tey dama lay am na wax bëgguma ci woon wax ci di gën a remercier Balla Gaye. Démb daf maa woo. Waaw, démb Balla Gaye, waaw, mi ngi noonu, kii jël roi des arènes, ah, daf ma woo, nekkoon roi des arènes. Balla Gaye nit ku baax, ku am taalibe am de, nekkoon roi des arènes. Tey ni ma Batika, ah, dafa am sama benn fant bu nekk fii, jox ma ko, ndeysaan, muy soxna su baax ba ñu waxtaan. Barke Rasulaay, Balla di ko ñaanal wér ak gudd fan, ni ma incha Allahu rabbi, ah, waxal foo ne ma wax càg-càg mu livré la ay bàyyilaat yëpp. Ma ne ko non, loolu d'ailleurs man maay ñëw ba sa kër jël si ko. Kooku di remercier waat Balla Gaye, di ko ñaanal wér ak gudd fan, ndax lu rafet dama bëgg àdduna yëpp dégg ko, ndax suñ mbokk, sama mbokk taalibe la. Waaw, sëñ Bass Baara ci boppam mooy sëriñam, ndax ñëpp xam nañu sëñ Bass Baara moo ne ci wetu armée la këram, nit ko am comportement la. Mi ngi noonu tey Balla Gaye, tey sëñ Bass Baara ñëpp ko gërëm tey, nu am comportement, am diine. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm Balla Gaye, ndax loolu mooy mbokk di jariñ. Ndax tey nee naa ko parcelle tey ku ci bëri Balla Gaye ci boppam, tey man parcelle laay faral, mais keneen koo xamante da nga rek di bëri Balla Gaye laay faral, ndax parcelle samay rakka fi ne ak samay doom am déet. Mi ngi noonu. Kon Balla yëg gi ma yëg daal, Yàlla na ko borom bi defal lu gën ci moom. Ni man lii rek laa bëgg, man nit boo ma yëgee rek moom nga ma. Waaw, mi ngi noonu, yonent bi moo wax loolu, nit ñi dee leen dimbaleen, dee leen jàppalante seen biir. Mais Balla daal vraiment daal dafa mel ni may na ma 700 milliards, ndax bàyyi laat yam ma ñawlu di ma ko jox, barke alxuraanu karim. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm ci doole Cheikhul Khadim. Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf ci kàddu yi ak waxtaan bu am solo bi nga xamante ne seqoon nañu ko ak moom. Waaye ba tey rek ñu joxewaat li nga xamante ne moo di numéro bi, 77 202 77 03. Ñëw leen ngeen xool bagage yu am solo yi nga xamante ne Batika wàccee na ko ci décembre bi. Tous les pétales, parfum yu am solo yeeg bëri na, te mooy ñëw ba sa kër nag livré la ko, ah, nga gisanteeg moom, saafonteeg moom, waxtaan ak moom. Ah, gars yi woote leen, kontaan nañ bu baax a baax a baax ci jotaay bi, di leen jox dig daje ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.